Bismillah. Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy topp ci Ndindy Actu, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di kontaan dajawaat ak yéen tey. Ñu ngi fii nag ci biir Touba, ñëw seet si tey genn kilifa gu mag goo xam ni dafay yëngu ci wàllu xam-xam ak li nga xam ni moo di œuvre sociale, nekk tamit opérateur économique, ñu di ko wax Serigne Fallou Mbacké Abi. Serigne Mbacké, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax, di wax mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam Mbacke, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la delloo ziar boobu. Jamono ji nag Sénégal dafa am ay xew-xew, maanaam crise mondiale sax lañ koy tuddee. Am benn tawat joo xam ne dafa wër àddina bu di Covid 19, jóge woon ba Chine ba law ci àddina bi ak si Sénégal. Ñu ngi toll ci ay cas yu bari ba tax président Macky Sall def discours, dal di jël benn décret ne dafay instaurer li ñuy tuddee état d'urgence ak li nga xam ni moo di couvre-feu. Léegi nag loolu, yow ginnaaw ay nit dañ lay déglu, amit am itam ñoo xam dañ lay bàyyi xel bu baax a baax ci jamono ji ñu toll nii, ñu bëggoon a xam sa xalaat ci loolu.
Waaw, di wax rek ne dañoo nekk état de droit, muy république nga xam ne ñëpp ci bokk yam, du religion du lenn. République boobu nag am ay loi yu mu maye ba état d'urgence buñ ko defee, loi yu bari doxatul lu dul na ko état ba bëgg. Waaye nag ñu bàyyi xel ne du ñun dong, àdduna bépp def nañ ko daanaka. Mais nag même ba ci réew yi ñu jëndal nii ci penku bi sax, jarul may tudd seen tur, def nañ ko ba seeni heure yi tëdd sax a gën a gaaw, gën a jege, te ñoom amuñ benn cas. Réew yi ci soow bi it jarul tudd tur, mais def nañ ko tollooleeg ñun te ñoom bariwuñuy cas. Kon lu ñëpp maasee ndoo la. Mais rek man waxuma ak président, waxuma ak administration bi, ku respecté seeni dogal la, ndax ci état de droit boobu ci laa tënku. Waaye sama mbokki citoyen yi nga xam ne seen fit dem na ngir communication bi am ci yëf yi laay wax pour dalal seen xel. Bokk na ci santé, dalal xelu nit ñi. Garab gi amul ku taxaw di ko wax siifaroo actualité àdduna bi. Trump ñu bari waxoon nañ ci ba tey sax waroon na def benn conférence pour confirmer amul garab googu. Garab gi am na ak amut, jural na Macron problème yu bari Paris ak la ko wër. Kon kuy siifar actualité àdduna bi war a dalal xelu nit ñi. Boo nanguwul ne am na sax, nga nangu ne ñi ngi naan am na ak amut, ñi ngi ci iseen yi. Loolu bokk na ci respecté sa bopp, ndax xam ne nit ñaa ngi siifar actualité. Et puis solution bi rek moo am solo. Tëju tëju tëju, nañ fexee garab gi am. Bi ci des muy tëju bi, jaxasoo guddi gi bu amee, bëccëg gi bu amee, jaxasoo guddi bi lu mu ciy faj? Man sa bopp dëgg kay mooy ñëpp tëju toog ay fan. Et puis réew moo xam ay pauvre lañ, amuñ luñ lekk, amuñ lu ñu naan, boo leen tëjee ba loolu du beneen corona bi enn la boobu moom baa du nekk beneen tur. Li ci am solo daal mooy réew yi tolloo bokkuñ ay culture, bokkuñ it yamuwaayu doole. Ku ne na nga xam fa muy na réew na sa réew di doxe nag. Te suñuy capital ak yooyu mën nañ ko sécurité, mais àll yeeg yenn régions yi ba am nañ élément yu doy yu mën a tëj foofa bañ mën a tëdd heure ba leen neex. Yooyu yëpp jër naa bàyyi xel. Mais li am solo daal, état de droit lañ nekk te respecté naa loolu. Te sénégalais it seen cotisation baax na lool. Man xawma woon ne sax am nañ moyen nu 1000 milliards man koo génne di ko jox état, société privée yi ay jàmbaar lañ. Fooguma woon ne am nañ ko. Buñ ko amee def ko, am seen yërmande jooju, ah alhamdulilah, ndax tolloon na suñ budget, mujj gi lañ yokk, waaye mii la ne woon suñ budget. Bu état amee budget aneem kay mën naa tëj réew mi at.
Léegi yow, maanaam xaalis boobu nga xam dafa jóge ci citoyen ngay wax wala xaalis bi état dégagé?
Xaalis bi état wax ne bëgg nañ ku ko ci jàppale. Waaw, loolu laa naan kay bu ko amee kay, wax dëgg Yàlla da koy gën a dooleel rek, ndax crise bi moom laal na économique bi.
Waaw, mais xam nga bi mbir mi ne këtt ni jon, Cheikh Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér, moo njëkk a def benn geste 200 millions. Léegi nag ñeneen ñi ci topp soog cee topp.
Waaw, loolu moom lu baax la, lu am solo la, lu may gërëm la sëñ bi ni mu ko defee. Citoyen yëpp mën nañ ko def. Xëy na it 1000 milliards yi du nekk Sénégal kese, international bi ñëpp dañ ciy jàpp. Loolu moom yéene naa ko, ndax État it mënta def lépp, il faut ñu jàppale ko. Waaye dama ne sénégalais yi, entreprise yi kay buñ ko amee it jàpp ci laa ni alhamdulilah rek. Bi ci desit muy wane rek ne mbir mi, gis naa opposant yi ñu bëri di dem di gisee ak njiitu réew bi, lu baax la, lu mën a jur jàmmoo la. Mais pour man mbir la moo xam ne nii wuruñu si sax jegeel affaire politique bu boobaa rek ak affaire xaalis di ci sori rek. Bu boobaa day xaw a nuru, wala day nuru leneen wala. Te nag tiitloo sénégalais yi bañ tiitit, wax dëgg Yàlla nag gisaguñ fi ko dee. Te bu dee 100 personnes it am na ñuy wér di ñibbi seen kër. Nañ def ba wér nag, wér wér la rek. Kon nag nañu woyefal ne rek nattu la am naag amul moom nit ku di teew ñeme woo koo wax. Lii it du affaire bu ñuy sikkal état Sénégal, ndax àdduna bi yëpp ko def tëj seeni bunt.
Nan nga gisee ay cas yi nga xam ni dañ bis bu nekk ministre bi wax danaan ay cas importé la, maanaam loo xam dañ ko dafa génn dugg ci biir te ñu wax ne tëj nañ frontières yi?
Waaw, li ci am solo rek mooy état yi delloo si seeni xel. Lii mën naa jur soulèvement international ci peuple yi. Waaw, parce que deal bu kalaatee rek kalaate na. Des fois organisation inconnue lu ne dañ koy def di ko réussir, waaye peuple yi léegi dañoo yeewu. Bis bu ñu demee ba suletewu comme li am Paris, li commencé dal président Macron di ko coow, mën na dem ba cour de justice topp ko après.
Lu mel nan ngay junj, sëñ bi?
Parce que ñoom wane nañ ne comme nanguwut a confirmer garab gi, kon responsable la ci loolu. Te ñoom seen droit dafa sew de, day topp lu bari. Kon nag nañ xam ne rek tëju bu ëpp bi ak menacé bu ëpp bi, àdduna bépp maasee ndoo di ko def, te lu ko fi jar daal vraiment doy na waar daal. Waaye li ci am solo daal mooy état de droit la. Mais réew mi dañoo sonn, ñenn ñi bu ñu añee duñ reer, corona nañ ba noppi ci ñàkk. Boo leen tëjee da nga leen di dolli ay virus. Il faut ñu dawal yërmande, wàññi yenn yi, xool rek wala woyefal tuuti bañ koo jëlee dënn.
Xam nga laata ñuy def état d'urgence ak couvre-feu, gouverneur dafa jëloon dogal ne rassemblement public, maanaam ay dajaloo nit ñu bari, dañ koy tere. Ba tax sax am ay juma, julli juma àjjuma ji ci njëkk ci dogal bi, dëkk yu bari julliwuñ ko, y compris Dakar. Am ay ulama ak ay imam yu dajale woon ne ñoom d'accord nañ ci loolu. Alors exceptionnellement ñu gis ni Touba moom julli nañu. Léegi nag bon, yow noo gisee fànn boobu? Ndax fi mu ne discours président bi mu wax dafa ni rassemblement public, maanaam ci fànn bu mu mën a doon daal, moom dañ koy tere.
Waaw, loolu njëkk na koo def décret bàyyee ko. Xanaa loolu defoon na ko décret ne li ci am solo mooy juma 12 nit sax mën na koo julli ci ngirum Malik, ñi ci des sax gën naa néew. Mais tëj juma fu ñu koy teg? Nit diwu fi bu matee 100 personnes, nit ñaa ngi wër di dem. Bu ñu tëj juma, fan lañ koy teg ci diine? État moom république la, ñëpp ko bokk, bu ko neexee mu tëj moom. Waaye imaam yi koy layal ak yooyu, fan lañ koy teg? Jixaar sax nit ñi dañ daan julli, nit ñi ragal nañ dee lool, dee dee gooy dégg ak seegut ci yow sax nga rawali sa diine. Xanaa ñoom bu jixaar amoon duñ dem. Waaw, l'essentiel nag bu dogalu état ñëwee kenn du ci wax dara, waaye bu ko kenn jéem a layal ci diine de. Boo tëjee jumaa foo koy teg? Sëñ Tuubaa de bureau ba ca Ndar diine tegu ko ko woon, du woon sax jullit farata, sunna la woon, naafila, te da koo def ci kanamu gouverneur. Julli ci géej gi it lu muy doon doon farata, lislaam wàcce woon na ko ko daf ci def ci jihaar. Kon de ku bokk ci moom bu ko defee duñ ko bett. Sëñ Muntaxa lim def noonu de wërta bett kenn. Man de laneen la moo may bett, waaye def gi moom du ma bett, ndax nag loolu rek lañ am. Te nag nit yi diine yi moom loolu rek lañ nga leen mën a sagale nag, bàyyi leen ak seen diine. Mën nañoo def sàppe yi sore 12 nit julli muy fépp, moo gën tëj yii. Bu dee pexe yi àdduna la comme ni ko ñëpp di xalaate, Amérique mi ngi koy jiiñante, Russie mi ngi koy, Siin mi ngi koy jiiñanteeg ñoom. Kon du lu ma leen sosal, ñoom ci seen bopp ñu ngi koy tuumaalante. Léegi nag imaginel pexe doomu aadama ñu tëjaale ci diine yi ba merum Yàlla ñëw. Loolu wala xaw la day gën a doy waar. Il faut ñu xam ne daal diine du ay kaf. Man nag xëy na ci wàllu ubbiku gi ci jaxasoog nit ñi tax na nit ñu bari sax mën nañoo xalaat ne wàll yooyu xëy na dañuy defe ne Lu ma ci bokk bokk, lu ma soxal soxal, damay nekkaale rek sëñ bi moderne ba du ma ko def attention trop. Waaye boo xoolee li ma ci communiqué man di ci bañ, bari na ci ñu gënoon a jekk ci def ko, defuñu ko. Waaw, te wutuma ci dara. Taxawaayu diine boobu moo tax nag muy kaaba muy diine daal mën nañ ko organiser ci ña fay dugg ak ñëpp moom d'accord, waaye nag tëj gi carrément 12 nit mën naa julli juma. Waaw, waaye tëj baatu tëj yu rafetul daal, te nit ñaa ngi jaxasoo saa boo xëyee lu mu gàtt gàtt lu ëpp 12 nit. Te comme garab gi nee nañ garab gu koy faj carrément amut, waaye nit ñaa ngi wér, alhamdulilah, te kenn deewugu fi ak seegu fi. Bi ci des mooy dugg si na dugg si wut, àdduna bépp la daj. Waaye nag lu mu daj daj àdduna bi nag, ku dee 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 li muy metti metti metti, dem sawaraa ko gën a metti. Jaamu Yàlla wari su koo bàyyi. Loolu laa am ci lu may wax. Li ci des nag mu jëm ci wàllu état, man respecté naa ko lool, respecté état de droit lool, mais di leen gën a bàyyiloo xel rek ci peuple bi. Waaw, peuple di am na doole lool de. Benn Ali de ñu ngi ko wàccee ci mburu mu yokk. Waaw, ak yeneen ak yeneen ci bàyyi na fi 70 milliards dollars, 70 milliards dollars ba noppi ñu wàcce ko ci mburu, ñeneen noonu ñeneen.
Dafa am loo gis ci baatin, sëñ bi?
Non, man du gis baatin. Man kay la ma doon gis ci baatin wax naa ko ne affaire bi luy jeex la, lu dul lore la. Sénégal bi mu fi duggee léegi lore gu fi kenn. Kaawu Tuubaa yi wér nañ ba mu metti laa fi daw ñëw. Ñaan naa ne luy jeex la, luy dem la. Waaw, te lu garabam am moom mën naa am, te du lu may wax. Presse internationale yi ñëpp ne garab gi am na. Trump tey la ko war a gën a confirmer waat. Am naag amut nag, confirmation yi dana gën a leer. Waaw, ay frontières yi ñuy gën di tëj, di ko gën di teengal ak communication bu ëpp bi ñu jox mbir mii, mën na dem sama analyse politique ba jur loo xamante ni soulèvement international lay nekk ci àdduna bi. Waaw, bu ëpp doole sax bépp soulèvement. Waaw.
Xam nga, waaw, parce que boo seet, doguma la sëñ bi, mais dafa mel ni état yi wala boog ñi nga xam ne daal ñoo nekk ci mbir mi, dafa mel ni sax dañu dem ba xaw a di xuloog population bi, mais la ñu leen di mere, di leen forcer toog leen seen kër, toog leen seen kër. Te toog sa kër gi am na lu mu war a àndal nag, ndax da nga daan xëy di dem ci say occupation yooyu.
Waaw, xam nga toog sa kër pare yeeg ñëpp biñ ko defee dañ leen accompagner dara, waaye toogal sa kër am na ñoo xam amuñu dépasse, nga toog loo leen seen kër ba noppi li ngeen yore ko si néew ngeen indi ko. Toog sa kër googu metti na de. Waaw, man daal du ma sore di wax yenn yi, toujours damay waxee waxu diplomatie.
Waaye buñ la poussé nga wax nga waxee neneen.
Waaye nag taxut ma nekkub ragal, taxut it may tooñ.
Su la ci poussé nga waxee neneen.
Du ma ko waxee parce que àdduna lépp diplomatie la. Du ma ko misaal ci sama bopp, waaye am na ñoo xam ni mën nañoo génne dossier yoo xam Trump sax du nelaw. Waxuma nag seen réew mañ nekk, waaye man de mosuma tooñ état, mosuma ko yàqal dara. Waaw, état dafa mel ne 4 francs ci ay mbóot, loo ko gën a jege rek dafa mel ne kuy jege jant da lay lakk, lu am doole la. Waaye nag peuple it am na doole de. Waaw, lii daal mbirum ñëpp la, kenn waru koo politique, kenn waru fee nekk it di xas état. Nañ àndandoo xeex mbir mi ci jàmm ak salaam mu dem, mais nañ ko defee techniquement, di ci diisoo, di ci àndandoo, di ci yëkkateendoo. Waaw, man nag du ma mës a taxaw di xas ay Macky Sall, ay Marième Faye Sall, comme ni ko ñenn ñiy defee. Yooyu dafa woyof trop. Li may wax sax di tudd turam bariwul. Waaw, chef de l'état laay wax, wormaal ko, jox ko cër bi ko Yàlla jox. Loolu nag laay def. Waaw, waaye li ci am solo daal mooy nañu gën a dimbale nit ñi. Nit ñi amuñ luñ lekk, nit ñi amuñ luñ naan, nit ñi sonn nañ. Waaw, taaba taaba rek la. Sénégal 75% yi dañuy xëy di taqale dépasse. Buñ tëjee marché yi, tëj yooyu dana metti ci ñoom de. Il faut que daal ñu gën leen a accompagner ay ndimbal. Xëy na bu nit ñi dajalee jox loolu état, dina gën a mën a yokk ndimbal yi. Ku ne it def say social fa nga man. Man incha allahu rabbi danaa ko commencé ak société yi ma ciy jàppale yépp, ñu def social lu ñu mën ci ay ceeb, ay diw, ay yépp, dimbale nit ñi. Dinaa ko def, jàppale ko état bi, jàppale ko sama réew. Loolu laay wax. Dañ gën a bàyyi xel rek, xam ne corona bu amee, ku sa dee jot da ngay dee, bu amut it ku sa jot di nga dee. Te sibburu ak yeneen feebar yi lam lay lii reyagu ko, te yu bëree bëri dégg rek lañ ciy am, te nit ñaa ngi wér. Il faut que daal ñu dalal xelu nit ñi. Loolu bokk na ci santé, moytu loolee nit, ndax lu am la te luy reye la te lu mat a moytu la, laa xaw la. Waaye nag luy jeex la. La ma waxoon fii rek ne ñaan naa dana dem ak jàmm ak salaam, lépp mel ne lu musta am, àdduna tijji ko waat. Lool la.
Waaye nag bu fekkee dañ cee bëgg a rax teengal goo xamante nii nag bëgguñ mu jeexit, ah, sama ñaan mën naa nangu, duñ xam ne nangu.
Sëñ bi, kon jërëjëf Mbacke, nga tëj rek ci sa ay ambition politique, xëy na ci li nga xam ne moo ne ci suñu kanam, incha Allah.
Waaw, ci kanam junjoon naa ko rek ci ambition yu ma am ci réew meeg yëpp, jërul ma ciy dellu si di wax rek ne man nit yi état bi seen jàmm rek lay bëgg, parce que samay xarit, samay mbokk, samay am di jàmm rek ci nekk. Waaw, du ma mës a jël lu ñaaw di ko jëmee ci nguuru Macky Sall gi. Waaw, waaye nag nit laa koo xamante ni sama askan ak sama diine, intérêt général lay gën a xool. Voilà, waaye nag samay am di jàmm, samay kóllëre moom du ma dagg kóllëre mukk. Yàlla dane bala ngeen a nekk jullit ngeen sàmm kóllëre, te mu jàmmam rek mooy sama jàmm man, ndax yéene ju baax rek laa leen yéene, di leen conseil rek ñuy gën di bàyyi xel lu bëree bëri. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf. Kon sëñ Fallou Mbacké Abi lañ doon waxtaanal tey fii, ñu fekk ko nag fii ci këram ci Touba. Donc mu doon waxtaan ak ñun ci li nga xam ne moo di actualité xew ci jamono. Comme moom sëriñ la boo xam ne dafa méngoo ak jamono, di wax ak génération am, di wax tamit ak ñi nga xam ni ñoo ko féete mag ak ñi nga xam ne ñoo jiite aussi réew mi muy état. Kon ñi ngi koy gërëm bu baax, incha Allah, di ko jox rendez-vous très bientôt, incha Allah, ci Ndindy Actu. Salaamun minallahi aleykum wa rahmatun minhu taala wa barakatuhu.